Asalaamaaleykum mbokki internet yi, dellu siwaat nañu ni ñu koy defee saa su ne. Xanaa sant Yàlla bu baax moom mi ñu kàttanal ba ñu mën a ñëw teewaat, julli sëlmal ci sangu-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sant suñu ñaari waajur bu wér, ñaanal leen àllaxira doon seen noflaay. Waaye sant leen yéen ñi nga xamante ni yéen a taamu Sunugal 24 ba di fi suivre suñuy programme, nga xamante ni informé juste et vrai moom la ñuy def, dara du leen ump ci réew mi ci na mu amee ak fa mu amee. Donc ànd leen ak Sunugal 24 ci biir bépp programme boo xamante ni soxla ngeen ko, moo xam information, moo xam divertissement, waaye moo xam li ma ñor tey jii muy Kër Mbayang, ma di ci dalal waa Ñaaw Xalima. Dalal nag koo xamante ni yàgg nañu parce que 2013 ba léegi ñu ngi ànd ñun ñaar, te zéro faute laa ko tuddee, sans défaut, macha Allah fa tabarakallah. Ndax li ko waral nag di ngeen ko xam bu ngeen àndee ak ñun ba ci biir li nga xamante ni mooy seen émission. Sëñ Ousmane, maa ngi lay nuyu di la bàyyi nga nuyoo mbokki internet Sunugal 24. Laataa ñuy xuus ci waxtaan wi, ma wax la ne rek namoon naa la lool.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla subhanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Soxna Mbayang, ñoo ngi lay nuyu di nuyu képp koo xamante ni yaa ngi ñuy teewlu. Di la wax ni ñun ñoo la gën a namm, Soxna Mbayang. Incha Allah.
Sëñ Ousmane di yëngu ci wàllu ñaan, laabir ci lool, am ci tab lool itam ci li nga xamante ni moom mooy ñaan gi. Ñu fas yéene nag àndandoo ak moom ci biir waxtaan nga xamante ni njariñ kese lay doon. Sëñ Ousmane, à part ba ñu gëjee ànd ci télévision bi ak léegi, sëñ Ousmane fan la nekkoon ak ci lan la nekkoon?
Alhamdulilahi rabbil alamin. Soxna Mbayang, ñoo ngi lay delloo nuyoo te di la jéem a tontu sa laaj boobu. Boobu tey ñoo ngi Sénégal. Demoon nañ fi Mauritanie, yaakaar naa daaw la woon. Dem nañ fi Gambie, est-ce que tamit daaw la woon. Waaye boobu tey ñoo ngi Sénégal, diggante Dakar ak suñu dëkk bee di tudd Gossas.
Sëñ Ousmane mi ngi Malika cité Sonatel ba léegi, parce que bi may mujjee am leen teg moom ci émission, defe naa ne war na def ay 2 ans yooyu. Foofu la nekkoon, Malika cité Sonatel, ci booru jàkka ji.
Maa ngi nekk Malika cité Sonatel ci boori jàkka ji, wala nga ni terrain basket.
Terrain basket bi.
Ba tey maa nga fa, incha Allah. Ba tey maa nga fa.
Ba tey yaa nga fa.
Ba tey maa nga foofu.
Waaw, damay daal di xuus ci waxtaan bi parce que sama waxtaan ak moom du ma ko bëgg a détaillé ci ay koñ ak yooyu, ndax dafa am solo. Ma wax leen ne leen rek góor gu laabire ngi nii, góor gu baax a ngi nii, góor gu am taba ngi nii, macha Allah, góor goo xamante ni itam day sàmmonteeg ay kàddoom, mi ngi nii ci biir émission bi. Te yaakaar naa ni ñi tàppee archive yi ca télévision ba dinañ gis ne li ma wax du deñ. Sëñ Ousmane, ngay yëngu lool ci wàllu ñaan. Waaye nag ñaan gi bala nga ko defal kenn da ngay listixaar fanaanoo.
Waaw, alhamdulilah.
Fanaanoo ndax yomb na?
Waaw, fanaanoo, soxna Mbayang, yomb na yombut. Ndax léeg-léeg am ku la sant fanaanoo tey ñaar ñetti ñeenti nit boo ko bëgg a def ci benn bés, boobu yaa ngi bëgg a wor. Fanaanoo, yaakaar naa boo bëggee mu leer, kenn ngay jël tey, bu subaa nga jël keneen, bu naa suba nga jël keneen. Ba saa ñu Yàlla def sutura. Waaye nga bëgg a def ñaar wala ñett wala ñeent ci benn guddi, yaakaar naa benn bopp, benn jëmm warutu mun loolu, nga boole ko yeneen liggéey yi war a def ci guddi gi. Yaakaar naa loolu war sa sotti.
Ak kurus geeg ñoom seen. Waaye nag ku ñëw ci yow di la def loo ñaan, balaa ngay def dara li ngay def mooy da ngay listixaar ba pare, seetal ko.
Waaw, ñun
Obligation la seet la bëccëg bi wala listixaar la wala lan la?
Ñun dañuy listixaar toujours. Te listixaar bi tamit obligation. Yow yaay bugg nga ni la nañu la listixaaral, ñu listixaaral la. Wala ñu seet ba nga xamante ni yow sa liggéey dafa laaj listixaar, ñu soog a listixaaral. Bu ko defee ñu soog a bu ñu wonee yoonu bu ñu la ñaanalee, ñu topp yoon wi ñaanal la. Bu fekkee dafa laaj ay sarax, ñu wax la sarax, defal sarax si, ñu soog la ñaanal, insha Allahu taala.
Kon dina lay dal léeg-léeg nit ki ñëw rek wax la lenn lenn, dama bëgg nga ñaanal ma ci, nga ñaanal ko ci sans listixaar.
Waaw, dina am. Boo ñëwee nga ni ma ñaanal ma, su ma xoolee ne lii mun naa koo ñaanal sans listixaar, dama lay ñaan sans listixaar. Fekkee nag dafa laaj listixaar, may la ah soxna si wala sëñ bi, il faut sëñ bi dañ koy xool ba pare ñu soog ko def ñaan.
D'accord. Sëñ Ousmane, mu bari ci loo yëngu ci wàllu cat. Cat nan lay def nit?
Waaw, mag ñi dañu koo gàttaloon. Mag ñi dañoo xam cat bu reyul dina semmal. Maanaam bu la reyul tamit dina la feebarloo, dina la ñàkkloo, dina la feebarloo, dina la di nga demoon ba siiw mujj wàccaat.
Comme yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax ni aziza xawmin zalla wa ganiya xawmin afqara wa aliman bayna juhaal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na boo yërëm nit ñi, na nga yërëm ñetti ñi. Aziza xawmin zalla, te loolu cat dina koy def. Wa ganiya xawmin afqara, te loolu noonu cat dina ko def. Wa aliman bayna juhaal, loolu tamit cat dina ko def. Mooy aziza xawmin, nga demoon ba nga am famille bu bëri, nga gën a teg say famille ba mu yàgg yu nga dem ba nga xam ne yaa ko gën a suufe, cat dina ko def. Wa ganiya xawmin afqara, nga demoon nga xam ne sa famille yëpp yaa ci gën a omle, nga dem ba nga ñàkk, loolu cat dina ko def. Wa aliman bayna juhaal, nga nekk borom xam-xam bu am xam xool, Yàlla nattoo la nga nekk ñi nga xam ne ñu réer la, loolu yëpp cat dina koy def.
Cat dina koy def.
Kon cat moom baaxul.
Mais am na solution pour que loolu dal?
Waaw, cat moom dañu ne ku cat dal, da nga ut koo xamante ne nii dañ na ca kumpa, mu ñaanal la insha allahu taala, bu la sangee wala mu takkal la wala mu suur la, cat boobu mun na dañ bu soobee Yàlla.
Mën na deñ. Mais am na leneen looy takkaat loo xamante ni wala leneen looy defaat loo xamante ni cat dootu la gaaw a dugg?
Waaw, bu fekkee ni takk nga ba ñu ba mu wóor na yow mi kii ne ni nga ko defal ni catam deñ na, da nga koy jox mu takk mbaa muy suuru wala ba tey muy wala mu nga xamante ni bu xëy dina ko raayoo. Waaw, incha allah bu soobee Yàlla cat dootu ko duggul.
D'accord. Ma fàttali leen rek ne sëñ Ousmane mu ngi Malika, cité Sonatel, ci booru terrain de basket bi ak juma bi. Ngeen mën ko am ci 77 219 53 88, 77 219 53 88. Numéro bi 2013 ba léegi maa ngi moom, waruma ko mën a fàtte benn yoon ndax changé wu ko benn yoon. Donc numéro baa ngi noonu. Sëñ Ousmane, ngay liggéey ci wàllu ubbeeku. Nit ki nga xamante ni bunt bu mu fëgg mu tëju, nit ki nga xamante ni dafay am ay jafe-jafe, nga ñaanal ko ba Yàlla ubbi ko. Loolu secret bi lan la? Alxuraan lay doon wala xob ak sunguf wala lan lay doon?
Alxuraan lay doon, waaye léegi tamit mu nekk Alxuraan boo xam ne dafa ànd ak xob. Waaw, nga xam ne da ngay bind aaya bi, ngay dem uti xob bu sàngam. Loolu ci wàllu ubbee ko def ci am, ci wàllu cat def ci am, ci wàllu tamit bayre tamit def ci am. Waaye tamit mun na nekk tamit alxuraanu neen, mun na nekk tamit xobi neen tamit.
Mun na nekk Alxuraan neen, mun na doon xobi neen.
Waaw, mun nañ koo boole tamit ba tey. Dañu xool waa ji ba nga xamante ni kii moom Alxuraan ak xob moo ko arrangé, wala kii Alxuraan dong moo ko arrangé, ñu soog koo defal, wala kii ak xob dong moo ko arrangé, mu soog koo doxal.
Ñu soog ko defal.
Ci gàttal, maanaam bu nit ki ñëwoon ci man nee man de man dama bëgg nga ñaanal ma, ñu xool ko ñu ne ko yow est-ce que jullit nga? Mu ne ma déedéet, man du ma jullit. Duñ ko jox Alxuraan, déedéet. Bu boobaa dañuy dem ci xob yi, dem ca sunguf sa, ñu jox ko insha allahu taala, te Yàlla mun nañu cee may ndam bu soobee Yàlla.
Xanaa loolu moo tax sëñ Ousmane lépp loo xamante ni dafa jëm ci doyadal Alxuraan wala lépp loo xamante ni dafa jëm ci tuutal Alxuraan, sëñ Ousmane du ñaan ci ñooñu.
Waaw, xam nga Yàlla subhaanahu wa taala moom moo ñu sàkk, moo sàkk Alxuraan bi wàcce ko. Mu ne Alxuraan bi lii ak lii laa ci bugg. Innahu la qur'anun karimun fi kitaabin maknuun laa yamassu illa almutahharuun. Mu ne lii téere bu tedd la, bu ñoŋ, amul kenn ko am droit laal ko te setut. Kon boog yow mi nga xam ne yow mi jàng loolu pare, nga jël Alxuraan bi di ko jox koo xam ne setut, maanaam bàkkaar bi du moom moo ko amee, waaye yow yaa koy amee.
Yow yaa koy amee.
Waaw.
Ak di ko yóbbu fu setul.
Ak di ko yóbbu setut. Man toujours dama wax ne nit ki, bu fekkee maa ngi lay jox sama Alxuraan ngay sangu, dama lay wax toujours bul sangu ci duus. Waaw, loolu moom dama koy wax toujours.
D'accord.
Bu ko yóbbu foo xamante ni sobe nga fa.
D'accord. Wala bu fekkente ni conditions yi réunirul, comme sunu mbokk yi nga xamante ni ñi ngi nekk bitim réew, ku mu neex mën nga jël sa paan teg.
Loolu laa leen di wax. Mun nga dem
Sangu si ci biir douche bi, boo paree génne ko dem tuuri.
Foo xamante ni fu set la, nga tuur ko foofu.
D'accord.
Wala nga laal sa serviette bu dëll, nga sangu ci, boo paree won ko ci biti.
D'accord. Parce que sangu bi jarut a bari ndox.
Déedéet, déedéet, di jaru ko moom, ne yaram bi tooy rek.
D'accord.
Waaw.
Tabasal yaram bépp ba mu tooy.
Na tooy rek.
Ku ko xam la, macha allah, fa tabarakallah, muy Serigne Ousmane Ndiaye, dëkk fii ci Malika, cité Sonatel. Ni ma leen ko waxee, numéro téléphone bi 219 53 88, 77 219 53 88. Am na itam WhatsApp. Sëñ Ousmane, bari ci ñoo xamante ni dañoo nekk bitim réew, soxla ay kayit, nga di leen jàppale ci loolu, parce que yàgg naa ànd ak yow. Bari ci ñoo xamante ni itam ñu ngi ci biir réew mi, bëgg ay kayit pour tukki wala tukki yomb leen, nga di leen jàppale ci loolu. Boobu secret moom, ban secret lay doon?
Waaw, alhamdulilah rabbil alamin. Xam naa ci mbaaxu Yàlla dong la, waaye dama foog ni li ma xam rek moom la ñëpp xam. Waaye Yàlla subhanahu wa taala moom mooy may nit ki lu ko neex fa mu ko neexee. Mun na am dàquma kenn ñaan, mun na am dàquma sellal kenn.
Waaye xëy na Yàlla subhaanahu wa taala moom moo ko baaxee. Ak di jéem a tegu ci yoon bi tamit. Ndax Yàlla subhaanahu wa taala dafa wax ni innama yataqabbalu llaahu minal muttaqiina wala minal muhsiniina. Mu ne Yàlla ki muy nangu, man Yàlla ki may nangul mooy koo xamante ni bu jëfee jëfe dina ci bàyyi xel Yàlla. Wala bu jëfee tamit dina jéem a rafetal jëf jooja. Man Yàlla subhaanahu wa taala nee na man kooku laay nangul. Waaye koo xam ne dafay def rek naa def génn ci. Même julli bi ngay julli nii, bu fekkee yaa ngi ko jël dama ngay wax ne damay julli rek génn ca, Yàlla du nangu julli boobu. Maanaam da ngay teewlu jël sa temps, sellal ko, Yàlla soog ko nangu. Waaye ne fekkee da ngay parax parax rek, Yàlla du nangu. Ñaan tamit noonu la, surtout ñaan. Ñaan koo xamante ni yow yaa ngi ñaan, mais doo sàmmante ak tegginu ñaan. Benn, doo wax dëgg. Ñaareel bi, da ngay jéem a war. Ñetteel bi, nit ki bu ñëwee sa kër di ñaanlu, doo balaa nga koy ñaan da ngay xool daal yi mu sol wala saag bu mu gàddu wala yére bu mu sol. Boobaa boo ñaanee boo tudd du baax. Mais nit ki bu ñëwee ci yow di ñaanlu ci yow, na nga xool ci moom Yàlla ba pare, nga soo ko mun a ñaan mu nangu.
Muy lu am solo.
Soxna Mbayang, dafa am benn jigéen bu jóge Fuuta. Mu ñëw ba ci ma, mu ne dama bëgg a ñaan lu am jëkkër. Ma ne ko ah, ma ne ko toogal ñu ñaan. Ma toog bindoo ko li ma koy ba pare, mu ne ma ñaata? Ma ne ko déedéet. Defal la nga man, ma def la ma xam. Mu ne ma suñu góor gu baax bële, te mooy sama goro, mu ne mooy Thierno Mansour Barro Mbour. Mu ne kooku de yow nee na nit ki bu ñëwee ci yow di ñaanlu, boo ko nee ñaata mu ne la nangam, Yàlla dina di barke boobu. Ma ne kon alhamdulilah rabbil alamin, Yàlla fekkoon na ci yoon woowu, kon loolu naa ci gën a góorgóorlu incha allah.
Incha allah. Loolu nekk loo xamante ni du gan ci man. Ndax li tax du gan ci man mooy que ne ba ma àndee ak yow ak léegi, danga ne ma dama am ndigal loo xamante ni du ma toog mukk ne nit jox ma nangam pour ma ñaanal la. Xanaa mu doon soxla soo xamante ni laaj na ay sarax, laaj na ay yeneen ak yeneen, te sax taxu koo metti. Ndax nit laaj na sarax 200 000 ba tàyyi. Nit laaj na nit 30,000 sarax ba tàyyi. Jël ko jëfandikoo ko wala indil ma am xar am ak loolu. Wallahi azim laa leen di giñal. Dalul jëmm ji nga xamante ni moom moo toog. Dalagu ko. Dalagu ko. Alhamdulilahi rabbil alamin. Sant Yàlla, sant Yàlla bu baax. Dalagu ko jëmm ji nga xamante ni moom laa àndal. Dinaa ci gën a ñëw ci kanam ci jeexitalu émission bi. Mais sëñ Ousmane, su ma la déggee ci sellal gi ak teewlu gi yooyu jëmee ci suñu borom, xanaa su ma la déggee sëñ Ousmane amul ay jinne?
Déedéet, aw may jinne.
Amoo jinne?
Dëgg la, aw may jinne.
Jinne dafa xew de.
Waaw, ba xam nga man damay wax ne nit moo waroon a tiitaroo jinne wala jinne moo waroon a tiitaroo nit. Mais nit waru fa tiitaroo jinne. Xam nga Yàlla subhaanahu wa taala bi bu mu wax ci Alxuraan dafa ne laqad karamnaa bani aadama. Man doomu aadama dama ko teral. Kon boog doomu aadama bu demee ba nga xamante ni dafay suufe suufeel boppam, jël jinne teg ci kawam, kon mu ngi suufeel boppam. Man aw may jinne ci gàttal. Soxna Mbayang, su ma yeboo ne man gis naa jinne. Waxuma la jinne fuuyu faay nii de. Gis naa jinne jaxaran, du benn du ñaar. Gis naa jinne mu ne ma Ousmane demal bërëb sangam ci benn janj ab sump mu nga fa bu àjjuma loo fa fekk man la. Demuma. Borom xam-xam nee na ma su ma du ma ne borom xam-xam, sama papa dem naa sama papa mu ne ma ne ko da ñoom dañu amoon xam-xamu yu ñuul, xam-xamu garab yi ak yooyu. Ma ne ko papa dama bëgg nga jàngal ma xam-xam, mu ne ma déedéet, bi ngay jàng mu ëpp xam-xam. Jàngal Alxuraan, boo Alxuraan bi boo ko amee, am nga xam-xam bu nekk. Ci laa bàyyi woon di jàng ay xam-xamu nit ñu ñuul ñooñu. Donte nag demoon naa ba xaw soobu woon ci ba am lu ma ci am. Soxna Mbaye, am na jamono yoo xam ne su ma neexoon su ma demoon ci benn jàngi toog fa takk la yow Mbayang ci am. Su ma ñëwee lu ma soxla fekkee am ko di ma ko jox. Boo ko amul duñ ko fexe. Waaye nag xam nga ba tey am na loo xamante ni jullit daf cee war a tënku. Surtout nga demal am ko ci benn tarixa boo xam ne dafay wax ne lii na nga ko bàyyi. Boo bëggee am barke tarixa boobu wala barke islam boobu, yooyu da nga koy teg bàyyi ko.
D'accord.
Waaw, moo tax yu bëri ci
Est-ce que loolu nga wax noonu yeewu nit ki ba parce que léeg-léeg nit ñi demandé la, laaj la lu mel ni mu waaw.
Du jeex, lu gën a yomb lool sax dafay ñëw ci man ma bañ. Mbayang ci am xale bu jigéen jóge ko leen ne xale bu góor dama bëgg mu takk ma. Dama bëgg nga ñaanal ma sax damay bañ.
Lu tax?
Xale yu jigéen ñi ci gën a bëri, buy ñëw ci waxuñu dëgg.
Seen bëgg-bëgg rek la ñuy feeñal ci yow. Ba nga takk leen xale bu góor boobu ñu koy dawloo, bu fekkee ne ku am la léegi mu leen di financé. Mais duñu mus a nangu mu takk leen. Bu ñu demee bay waaj bay uji jëkkër, keneen la ñu ut. Xale bu góor bi tamit bu ñëwee dama bëgg xale bu jigéen bi, damay bañ. Damay ne bu fekkee sa jabar la, ba amul sa jëkkër, boo ñëwee loolu moom dinaa sawar ci ñaan ci ba Yàlla neexal seen diggante. Mais sama ndaw la rek takk gu ma ko, loolu duma ci dugg.
Dinaa ci ñëw ci wàllu jëkkër ak jabar parce que dama koy dugal ci cadre jubóole bi muy sa foor. Li waral muy sa foor, dama ci am ay firnde, amati ci ay firnde, amati ci ay firnde ci nit ñu ma la booleel. Ba ci ñi nga xamante ni sax dañuy nangu seen doom bitim réew, tubaab yi nangu leen, ne leen tànk amuñu 18 at dootoo leen gisati, wutal leen yeneen yaay.
Alhamdulilah.
Wallahi am naa ci cas boo xamante ni ci moom laa ko yóbbu, kooku tey ma nga ak ay doomam.
Sant Yàlla baax.
Donc sant Yàlla, macha Allah, Yàlla na Yàlla gën a yokk résultat yi.
Amiin rabbal alamin.
Waaye yaa ngi tudd mbiru jëkkër ak jabar.
Waaw.
Kon ki nga xamante ni dafa bëgg am jëkkër ak ki nga xamante ni dafa bëgg am jabar, loo leen di ñaanal ba tax résultat yi ñëw?
Nañ ñëw rek ma sangal leen. Bu ku ci nekk. Maanaam benn saaru Alxuraan bi la. Mais ku ci nekk heure bi nga koy sangoo lay doon. Kii bu fekkee góor la, yaa ngi koy sangoo guddi. Bu fekkee jigéen la, yaa ngi koy sangoo par suba teel. Te li ma la waxal ne soxna Mbayang, arab yi dañuy wax ne laysal xabar kal ayaan. Maanaam li ñu la wax ak li nga teg sa bët du benn. Lii moom dama cee teg sama bët, teg sama bët ci kanam, teg sama bët.
Tegati.
Ndax Yàlla dañu ne Yàlla amul xàmmekaay. Dégg nga? Ba tax na dangay wax ne man defoon naa li mu am, waaye dinaa def li mu am, kenn du ko wax. Waaye incha allahu taala bu fekkee dem foofu la moom, muy góor muy jigéen, boo ñëwee benn saaru Alxuraan bi laa lay bindal, te bu ma la ko bindalee Yàlla mën na fee sutura. Xam naa am na seen sama seen su ngóor soo xam ne mu ngi fi fàddu, waaye yàggul dara dara dara. Dafa ñëw sama kër yendu, mu ne booy doo fexe ma am jëkkër, dinaa jabar, man ko ah kay. Wallaahi azim Mbayang ak waxtu Yàlla wi Waat sax baaxul.
Rawal. Yow bul waat.
Dégg nga? Ñëw na, sang naa ko, amul 2 semaines ñu oo ko may ko soxna ci tuuti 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 xaalis.
Ci tuuti xaalis.
Soxna si mooy jël ay bagaasam ñëw sëy si. Ñu sant ko Yàlla subhanahu wa taala, mu ooma di ma sant, ma ne ko déedéet, nañu ko jaayoo Yàlla subhanahu wa taala, moom la neex.
Loolu mbokki internet yi nga xamante ni ñoom ñooy seetaan Sunugal 24, yaakaar naa ni ñooñu nga koy wax, waaye du man ñii nga xamante ni ku ne ŋàbb naa ko indil la ko. Tey nag nit jóge na fu ne, moo xam biir réew wala bitim réew. Yaakaar naa ni ku nekk bitim réew sax moo kontaan ci yow ak njabootam, ak njaboot seen waajur mi ngi fi, mais njabootam nekk bitim réew ñu kontaan ci yow ba tax émission bi ñu fexe ba mu am. Yàgg nañu ànd man ak yow, waaye nag kontaan bu ñu kontaan ci yow, wallahi ñëw fi bërki démb moo sabab ba émission bi am. Kon soxna soosu ñu ngi koy nuyu, di nuyu njabootam nga ci bitim réew yëpp. Du ma tudd doomi jàmbur ndax jamono bi neexul, waaye daal sëñ Ousmane mi ngi Malika cité Sonatel.
Dëgg la.
Ngeen mën ko am ci 77 219 53 88, 77 219 53 88 mooy numéro WhatsApp bi itam. Am na ñoo xamante ni ñu ci bari dañuy bëgg am place wala ñu nekk ci wàllu concours ak yooyu. Gis naa jamonoy examen yi élèves yi dañuy bari ci yow. Place yooyu ak concours yooyu, lan mooy secret bi?
Xam nga léeg-léeg boroom xam-xam di wax ñu ne ah kii moom lu wax bëri na, la wax mën na ko. Waaye Yàlla subhanahu wa taala moo wax ne maa faratnaa fil kitaab min shay. Alquran bi bàyyi mu ci dara, lépp loo ci bugg rek incha allah boo seetlalee mu ñëw. Li am solo kay mooy nga jéem a jubal wala nga def ci loo xamante ne ni lu dagan la. Même bu fekkee ni ak caay-caay nga ci jublu, wala boo demee ci alquran mun nga ko cee am. Waaye nag gis nga koo xam ne dafa bëgg concours, day def ay examen, daa bëgg ay kayit nangam nangam. Bu ñëwee ba tey ñoom ñëpp benn saaru benn aaya alquran lay doon, waaye ku ci nekk ak nu mu koy jëfandikoo. Bu fekkee koo xamante ni dafa ut ay kayit nekk bitim réew, dinaa ko jox ñaari téere. Benn bi daf koy def ci doomu limon ëw ko, benn bi mu sangoo ko. Insha allahu taala bu fekkee kay doomu ci kàttanu Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla mun na koo yombalal, Yàlla mun na ko koy yombalal.
Bu déposé Yàlla mën na ko yombal. D'accord, d'accord.
Yooyu moom soxna Mbayang moo place de concours bi bokkuñu yem.
Mook place beeg concours bi yëpp ñoo bokk yam.
Dama ne ku nekk bitim réew foofu ngay defal doomu limon bi, mu ëw ko takk, nga may ko mu sangu. Fekkee koo xamante ni ne dafa nekk dafa ut kay rek fii la nekk ci dëkk bi, am na yéen beneen façon noo koy defalee, te bu soobee Yàlla, Yàlla mun na ko defal sutura ci mbaaxam.
Incha allah, incha allah.
Yàlla rek a baax nag.
Lu tax sëñ Ousmane du laaj?
Waaw, xam nga sànq rek maanaam junjoon nañ ko ci xale bu jigéen bi jógoon Fuuta ñëw ne dafa bëgg a ñaan lu ngir am jëkkër.
Am borom kër.
Te alhamdulilah ñëwaat na ba fii nag, sant Yàlla, sant ma am lu ma jox. Waaw, ndax am na jëkkër te yaakaar na amul jëkkër du yaafus.
Mais léegi ñaan loolu dafa xew, sëñ Ousmane jox ma nangam, Ma defal la nangam, jox ma nangam, ma génne ci ay sarax. Su ko defee li ci des, boo kiyee nga fay ma, boo kiyee, boo jekkee fay ma sax bariwul bariwul loo koy gis.
Waaw.
Waaye da ngay daal di laaj loo xamante ni rek dina la satisfaire. Rang bi gudd lool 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 lool, te sëñ Ousmane moom doxul ci loolu.
Xam naa maa ngi bu fekkoon ni sama nijaay mu ngi may déglu wala mu ngi may seetaan, dinaa ko nuyuwaale. Yàgg na, yaakaar naa loolu 89 la woon. Mu ñëwoon ci man am lu mu soxla, ma defal, ma ñaanal ko mu nangu. Mu oo beneen xaritam mu ñëw. Ma ñaanal ko Yàlla su ma sotti mbir moomu. Mu ne ma: Ousmane, yow de li ngay def nii, li gars yi def mu mun nga koo def. Ma ne ko lan? Mu ne ma nga dem dugg sa biir néeg di ñaan. Ma ne ko ah kay mun naa ko, waaye nijaay, mu ne ma ne ko damay bañ su ma demee ma ñaanal nit ki, laaj ko dërëm, bu subaa keneen ñëw ma kenn laaj ko ñaar dërëm. Waaw, gis nga yooyu de, yooyu laay jéem a moytuwaale nag. Yooyu laay jéem, maanaam dem ñaan di fayee ko nit ki loo xamante ni moom ci boppam.
Mais sëñ Ousmane, loolu ci la gaa yi dajale 4-4 yeeg ñoom seen, yàgg naa la ko wax.
Sëñ, xam nga dafay dem ba mu yàgg jamono sax moo lay xaw a àrtu. Sëñ Mbayang, su ma fekkee ni tey génne woon naa sama téléphone ba mu woon ay vidéo gaa yoo xamante ni ndeysaan ñu ngi defal waa bitim réew loo xamante ni awul yoon. Daanaka ku ci ëpp na 10 nit. Ñëpp ñu ngi ma envoyé si seen vidéo yoo xamante ni da ngay wax ak sëriñ bi, nga jox ko xaalis, nga ne ko nooy liggéeyal 2 fan 3 fan, boo ko ooyee téléphone
Dootoo ko jot.
Am naa ci ay vidéo yu bëree bëree bëri ñu ngi fi. Ay bitim réew, waa bitim réew dong ñoo ma koy envoyé. Loolu nag soxna Mbaram Mbayang, même fekkoon ne nekkoon naa ci, dinaa ko jéem a bañ ngir loola.
Mosoo cee nekk,
Ndax li gën a bon ci àddina mooy say mbokk yëg ne yaa ngi ci njuuj njaaj.
Loolu dafa am ñu muy saf. Am na ñoo xam ne safu leen.
Waaw, am na ñu mu saful. Waaye man loolu dama ciy bàyyi xel bu baax a baax. Say mbokk toog ñu xam ne lii ngay wax ni ay fen la. Loolu nit ki war na ko Waaw, incha
War na koo daw. War na koo daw. Waaye nag sëñ Ousmane, daanaka fi ñuy jeexalee avant dernière question bi mooy sëñ Ousmane, lu tax mu am fort ci jubóole? Man maa ngi lay wax sànq soxna su nekk France. Am na ay doomam yoo xamante ni jubóowuñu woon. Ngir Yàlla ak sa jëmm ñu jaar ci man, ma boole leen ak yow. Tey jii alhamdulilahi rabbil alamin, am ci koo xamante ni rëccoon na ay waajuram, ba waajuram yaakaaroon ne dootul dellusiwaat ndax def na ci lu ne. Ma boole la ak moom. Yàlla def doomam jooju dellusiwaat ci ay loxoom ba mu kontaan nag ci njabootam, macha Allah, fi ñu toll ba tax tey jii mu ñëw sabab émission bi. Lan mooy sa fort ci jubóole?
Sant Yàlla rek ak li ma la waxee rek, maanaam jéem a jubal ak Yàlla mu baax. Ndax maanaam dañuy ne maanaam jàmbar amul ku ñuy jàppale am. Ak jéem a jubal comme ni ko Yàlla waxee. Walaw istaqaamu ala tariqati la asqaynaakum maan ghadaqa. Mu ne bu ngeen toppee yoon wi rek, maa man Yàlla maa la jox xéewal yi. Lu ngeen ñaanati mu nangu. Lu ngeen bunt bu ngeen fëggati mu ubbeeku. Lépp lu ngeen sàkku Yàlla subhaanahu wa taala taxaw ci. Waaye Mbayang, li ci gën a am solo mooy nit ki bu ñëwee te wax ko dëgg. Nit ki bu ñëwee te nga ne mu ne la dama bëgg nga ñaanal ma affaire bi, boo ko munee nee ko waaw. Bu fekkee munoo ko nga ne ko munuma ko. Bu fekkee dafa laaj sarax nga ne ko defal sarax si. Man Mbayang bëriwuma laaj nit ki sarax.
Doo génne sarax, surtout ku nekk ci réew mi wala mu am ku ko nekkal ci réew mi.
Léegi man damay wax ni ku am mbokk na nga dem sa mbokk génn la sarax. Bu fekkee ni man dem na ba nga xamante ni man maa war a génn sarax, dinaa la laaj, mais du ma la wax ne man naa génn sarax fii de. Dama lay laaj soo ma joxee ma génn sarax su ma war a génn ma soog laa ñaan.
Te léeg-léeg sax nga sàkku teewaayu kenn ci famille.
Ci lu wér. Du jeex du jeex. Léeg-léeg nit ki dafa may ne dama koy ne sarax man, mu ne ma ak sumay mbokk de wóolu ma leen. Ana ah wóoluwoo say mbokk? Ma ne ko ah wóoluwoo say mbokk nga wóolu ma. Mu ne man wóolu naa la. Xam nga nit ki nag bu demee ba nga xamee dafa teg sa diggante, dafa teg Yàlla sa diggante ak moom, war nga xool Yàlla balaa ngaa def leneen moo tax.
Am na solo bu baax a baax. Yéen ñi nga xamante ni yéen la seen njaboot rëcc, wala sa borom kër rëcc la, wala sa soxna rëcc la, maa ngi lay ñaan ci kàttanu Yàlla ak mbaaxu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jokkool ak moom incha allahu taala. Yàlla la mu maye woon bu ko nanguwul, di nga ci gis résultat bu wóor te daanaka doo ci ñàkk lu bari, ndax yàgg naa ànd ak moom. Am na loo xamante ni nag mënta ñàkk ci ñaan, faw dina ko def, faw dina ko soxla. Waaye nag daanaka boo limee ne dem naa ci 10 nit gisuma résultat, la nga def ci benn nit ba xaaj ba xaajaat ba boo ko defee ci moom Yàlla mën na cee def sutura, ndax fa muy jaar ak askan wi ñoo tax.
Yàlla mun ko def incha allah.
Donc woo leen ko ci 77 219 53 88, wala ngeen waaxu ba fi nga xamante ni mooy Malika, cité Sonatel, ca booru terrain de basket ba ak jàkka ja.
Cité terrain
Boo nee terrain de basket ba Malika si cité Sonatel rek, incha allah boo fa taxawee, boo wootee ci numéro yooyu ci suuf écran bi, di nga ko mën a jot, wala nga jot ko ci WhatsApp, yow mi nga xamante ni yow yaa nekk bitim réew. Sëñ Ousmane, fi may jeexale mooy wàllu jàngoro yi.
Waaw, jàngoro yi.
Ndoxum siti.
Waaw, ndoxum siti moom boo ñëwoon, dama lay wax ni na nga dem bërëb sangam wala na nga dem ci garab sangam, nga am loo fa jënd. Garab boo xam ne dama la nanga ko jënd, boo ñëwee ma bind la benn aaye, ngay boole ko moom di ko sangoo ak di ko naan. Incha allah taala, si kattan Yàlla subhanahu wa taala, mun na deñ ba jeex tàkk.
Même bu nga xam bi nga xamante ni dafa chronique.
Ndoxum siti ak bu mu mun a doon rek.
D'accord.
Bu fekkee nangu nga naan garab gi, nangu koo sangoo, nangu koo jëfandikoo comme ni ma la koy waxee, bu soobee Yàlla dina tàggoo ndoxum siti.
D'accord.
Garab gi nag duma ko gasi, duma ko jëndi, dama lay wax demal marché ba nga jënd garab sangam. Boo ñëwee am lu ma la bindal nga boole garab googu bu soobee Yàlla.
D'accord.
Yeneen feebar yu ci nekk na, feebar bu nekk bu dee li ñuy wax ay feebaru jabet yu demee noonu, boo demee ci alquran kan suuratu Yaasin, amul benn feebar booy bindal suuratu Yaasin te Yàlla subhanahu wa taala saafarul feebar boobu.
Yaasin.
Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne Yaasin lima quri'a wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaa'un wa rahma lil muminin. Alquran wàcc nañ ci loo xamante ni képp ku ci jàpp di nga saafarawu fii ci biti, ci zaahir ak ci baatin. Suuratu Yaasin nga koy bind, di ko rabalante benn ay bi ñu ko in yakaadu lazina kafaru ba mu jeex, am yoo ko boole di ko naan. Bu fekkoon ne feebar bi dafa nekk sa biir mënuñu koo gis, feebar dina génn ba ñu mun koo faj, wala nga am ko ci kattan Yàlla.
Feebar bu ci mel ni hémorroïde.
Boobu am boobu wax dëgg Yàlla, fekkee dëgg la ñuy wax, awma saafaraam. Awma saafaraam.
Hémorroïde. Merci beaucoup. Loolu bëgg naa ko ci parce que ñëppay faj hémorroïde léegi, mais te hémorroïde ngi gën di tasaaroo. Bi ci mel ni néew kattan.
Néew kattan ba tey su fekkee ni nit ki dafa ne man damaa néew kattan. Xam nga néew kattan dafa am ak jeexal tàkk ak koo xam ne musu ko am. Ku musu am bu ñëwee dama ko mënuma ci dara. Koo xam ne amoon na ko mais dem na ba jeexal, dama ko ne mënuma ci dara. Mais koo xam ne dafa wàññeeku rek bu ñëwee ci kattan Yàlla, dina am lu ñu la jox bu soobee Yàlla, Yàlla mën na la mayaat sa kattan ci kattan Yàlla subhanahu wa taala.
Incha allah. Lan ngay may mbokki internet yi nga xamante ni ñoo ñu seetaan, parce que man tàmm nga ma may.
Waaw, xam naa dañ leen di may ba tey benn salaatu, waaye benn julli. Xam naa am na bu ma ci maye woon, mais bi tamit dama koy may ba tey. Bu fekkee ni nit ki am na soxla mu jaaxal ko lool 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 lool, na toog ba xaaju guddi mu jóg julli ñaari rakka. Rakka bu ci nekk day jàng faatihatul kitaab ak laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimina 40 yoon.
40 fois.
Bu jàppee ci wóom, wax laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimina 40 yoon. Bu sujootee wax ko 40 yoon. Mu sujoot ak beneen sujoot wax ko 40 yoon. Mu indiwaat ñaareelu rakka bi def comme ni mu defoon bu njëkk ba.
D'accord.
Bu sëlmalee, waaw, Sujoot 40, waaw,
Donc taxaw 40. Jàpp oom 40. Sujjoot 40. Si sujjootaat deuxième sujjoot 40.
40 nga jóg taxaw, waaw, mu waaw, nga jóg taxaw indiwaat comme noona.
Muy ñeenti 40 saar kii rakkaa bu ne.
Boo taayaa ba sëlmal nga non, boo taayaa balaa ngaa sëlmal nga wax ko 40 yoon soog a sëlmal.
D'accord.
Boo sëlmalee nga sujjoot benn sujjoot wax ko 41.
D'accord.
Jóg toog ñaan sa soxla, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu ci ñaan Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla nan ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon rek de ñaan boobu de mooy sama ñaanu mbokk ma. Mu ne sa mbokk man, ñu ne xanaa mu Yunus mi nga xamante moom la bë
Moom la jën woo woon noonu.
moom la jigéen woon noonu dem ci géej gi. Kon boobu moom mu ngi ci njàqare, mu ngi ci ay xat-xat, mais Yàlla dafa ne lawla annahu kaana min al musabbihina labisa fi batnihi ila yawmi yub'asuun. Yàlla ne kii de bu fekkoon ni dafa fàttaliku woon keneen ku dul Yàlla ci biir ci biir jigéen bi, kon foofu lay sax kero yawmal xiyaamati. Mais dafa ne laa ilaha illa subhanaka inni kuntu mina zalimina, géej gi sànni ko mu génn ci biir jën bi.
Anta subhanaka
Yàlla ci saasi la Yàlla saxal benn garab bu ñu yaqtiin, ñu ne mooy moom mooy garabu naajo. Maanaam mu yiir ko ba nga xamante ni comme que yaram yi miinatul woon naaj beeg yooyu, mu muur ko ba nga xamante ni naaju mu loru ko, ngelaw tamit loru ko ci kattan Yàlla subhanahu wa taala.
Am na solo, am na solo. Temps bi moo gàtt, waaye incha allahu taala sa Serigne Ousmane dina dellusiwaat beneen yoon ci émission bi, émission boo xamante ni ay tegtal lay doon.
Alhamdulillah, incha allah.
Su ko defee mbokk internet Ci mën ci jaar, ma bàyyi la nga tàggoog mbokk yi, tàggoo boo xamante ni dem dellusiwaat lay doon.
Wa alhamdulilah rabbil alamin. Ginnaaw loolu, soxna Mbaye, ñoo ngi lay nuyu, di la ziar bu baax, di la ziar bu baax, di wax ne gëj na gise, waaye alhamdulilah, jàmm la fa doon umpe. Di wax tamit namoon nañu la, di la jaajëfal bu baax sa taxawaay ci jaam yi. Ñu ngi may oo fu nekk nag. Bitim réew ñu ngi ma oo, di la jaajëfal, wax dëgg Yàlla sa taxawaay. Di wax ne yal na la Yàlla gën a suturaal.
Amiin.
Yal na Yàlla gën la jàppale. Yal na Yàlla gën la taxawu. Maanaam li ngay liggéey ci jaam yi, Yàlla bu mu neen ci kàttan Yàlla. Ñoo ngi ni ñëpp di ziar ñëpp. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Cant ak ngërëm ñeel képp koo xamante ni àndoon nga ak ñun, waaye cant ak ngërëm ñeel ki nga xamante ni moom laa àndaloon sama émission tey Kër Mbayang. Cant ak ngërëm itam ñeel ki nga xamante ni moom moo am satisfaction ba ñëw sabab émission bi, te du benn du ñaar. Serigne Ousmane ñaanal na ba ñaanal mbokk moomu, mbokkam boo xamante ni amaana sax déggul olof, waaye macha Allah, Yàlla defal na ko sutura. Te ci wàllu borom kër la jëmoon, yaakaar na ni fàtte naa ko, waaye fàttewu ma ko. Jigéen joo xamante ni ma nga bitim réew, du sénégalaise, waaye mu ñaanal ko ba mu am borom kër. Donc di leen wax ne rek bàyyi leen ko xel, ngeen àndaloo ak moom ci numéro téléphone bi di 77 219 53 88, wala ngeen waaxu ba Malika, cité Sonatel, ci boor yi terrain de basket bi ak juma bi. Incha Allah foo ko fa laajte du fa réer, moom Serigne Ousmane. Mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax, di leen sant, di leen jox rendez-vous incha Allahu taala beneen yoon ak beneen gan boo xamante ni dañuy ñëw ci biir Kër Mbayang, seen rubrique Ñaw Xalima. Mbokk yi, jàmm ak jàmm. Jërëjëf képp koo xamante ni yaa ngi ci équipe bu Sunugal 24. Ba beneen yoon incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Fi amaanillah.